Géewul, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Ñu ngi fii tey ci Bandañ, ci dëkk bi nga xam ne moom mooy monsieur maire Assane Seck. Tey ñu jargel ko, sagleel ko tey li nga xam ne mooy lamb ñi nga xam ne moo xew fii. Jeunes yi nga xam ne ñoo nekk association jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Bandañ, ñoom ñoo jagleel li nga xam ne mooy monsieur le maire tey bis bi tey. Géewul Art TV wàcc sil fii, fas yéene jël li nga xam ne moo xew fii ci li nga xam ne mooy Bandañ. Kon ngeen topp Guelwaar TV mu dugg ci biir, wala li ngeen xam moo xam ne xew fii ci Bandañ. Kon ngeen topp Guelwaar TV mu dugg fii ci biir. Xam ne moom mooy mbër yi ñu ngi noonu. Ngeen gis combat boobu, ngeen gis ci diggante ñaari xale yi, ñoom ñoo sëgg noonu di waajal li nga xam ne moom mooy combat bi. Attention, ñi ngi xëcc, ñi ngi fekkante, ñaari xale yu mën a bëre, ñaari xale yu mën a bëre lañu, ñaari xale yu mën a bëre, ñaari xale yu mën a bëre, ñi ngi faqante. Arbitre soufflé na. Dañ ci tournoi yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Bandañ, ñu jànn ki nga xam ne moom mooy Pape, jiite li nga xam ne moom mooy jeunesse bi ci wàllu sport bi. Tey ñu fekk ko fii ci wàllu sport, mu nekk fi teew fi tey. Tey ñu laaj ko yan kàddu la yëkkat tey ci bis bi. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, monsieur Alpha, ñu ngi lay fay.
Tey ñu gis sa taxawaay fii tey ci li nga xam ne moom mooy Bandañ, ci tournoi yi nga xam ne moom la ñuy def fii tey, nga teew fii jiite li nga xam ne mooy ndaw ñi ci wàllu sport bi tey. Tey nga fekk si leen fii tey, gunge leen tey, yan kàddu nga njëkk tey ci bis bi tey?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire Assane Seck, mu joxal ñu ko waa Mbawar yëpp. Ah, di baal ñëpp àq ci bis bi ñu jógee, di baalu ñëpp àq. Ah, mu mel ne nag suñu teewaay fii tey en tant que président zone nekk na loo xamante ne si vraiment lu ñu neex la, lu ñu kontaan la, parce que kenn ku ne xam na ne bis bi association bu ñuy wax Association pour le développement de Thiaré Mbor moo ko tëgg. Ah, bi mu ko tëggee, Yàlla def Bandañ di commune bi chef lieu, mu indi ko fii. Kon bu ko fi tëggee, ah, invité ma en tant que président zone, ah, invité ma aussi en tant que président association, loolu ça fait un plaisir pour moi vraiment. Jàpp nañu aussi sport nekkul nawetaan kese. Bien vrai que ñun président zone la ñu fii ñu nekk, mais sport bi dafa englobé football bi, bëre bi, sport bi, comment dirais-je, karaté bi, lépp. Kon donc bu ñu invité ci yu mel nii rek, dañuy sawar ci teew ci, ah, def ci le maximum possible, ah, pour journée bi am réussite incha Allah. Loolu daal, encore une fois, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ah, di wax ni waa Association pour le développement de Thiaré ñi ngi am ci ñoom satisfaction totale ci bis bi. Vraiment am nañ ci contentement lool lool lool, macha Allah. Ah, di ñaan Yàlla rek mu def ci jàmm, mu def ci xéewal, ba tax li tax ñu tëgg ko ak choix bi ñu def ci Bandañ, Yàlla defal leen lu kawe seen njort ci loolu. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah.
En tant que président zone, yan kàddu ngay sànni li ngay lancé jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bi?
Waa jeunesse bi nag, kàddu yu may njëkk a wax ci ñoom rek mooy di leen sensibiliser, ah, ñu xam ne sport foo la ak ree, du coow, du xuloo, du xeex, fo ak ree la. Kon bu ñu demee ba am coow rek, daanaka du ko jarati. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax, xam ne ñunu nee na ñun Mbawar lañ dëkk, fier nañ aussi d'être ay Mbawar Mbawar aussi. Kon donc yu mel nii bu amee fii rek, vraiment jàpp naa ni bu ñu ñëwee fii, ah, war nañ ci def lépp lu ñu mën, ah, lépp lu ñu xam pour que journée bi réussir. Ah, di lancer appel rek ASC yi nga xam si ñoo nekk ci commune Bandañ, ñu ñëw affilier massivement ci li nga xamante ni si mooy zone bi, parce que kenn ku ne xam na ni Maire bi fi nekk muy maire Assane Seck, chaque année dinañu jox subvention à hauteur de 2 millions. Vraiment loolu aussi jàpp naa ne maire boo doon wër département Kébémer bi, maire yi fi joxe subvention à hauteur de 2 millions barewul. Kon donc bu ñu amee maire bu mel nii, vraiment mu ñu jox subvention chaque année lu toll noonu, fas yéene aussi di ko yokk. Ah, jàpp nañu loolu dana équipe bi aussi war nañu def seen devoir, remplir ko bu baax a baax, muy ñëw affilier li nga xam si mooy zone bi, ñu wutal leen ay licence, formaliser li ñuy def, ñu bokk ci nawetaan yi, commune bi jëm kanam. Loolu daal lañ ci doon wax, waaw, incha Allah.
Merci, merci, merci Pape. Sànni tey ci bis bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di si jiital la maire Assane Seck ak délégation bi mu àndal, di nuyu suñu collègue Papa Sey, mu nekk président zone, nekk aussi président AJDB, nekk acteur de développement. Danañ sawar lool di wax ci yu mel nii, parce que ñun ku ñu xam-xam ni ci développement la ñuy dox, rawatina développement local. Ba tax na ñi ngi jaajëfal waa Thiary, muy Association des jeunes pour le développement de Thiary, ci initiative bi nga xam ne am nañ ko. Di remercier aussi le maire ak le président de la zone ci li œuvre bi nga xam ne defal nañ ñu ko, ndax buñ mënee ñëw fii di fi organiser benn tournoi de lutte, c'est grâce à lui, parce que mënoon nga fee nekk di daj ay coono, di baas wala ngay def naka sudul noonu, mais cette fois-ci dañoo ñëw rek, xam nga, am œuvre bu mel nii. Kon dañ ciy sant, di ci gërëm la maire bu baax a baax. Ah, di wax waa Thiary rek ni lancé bi lii la. Jeune bu nekkee ci réew daa war a am loo xamante ne si loolu lay prôné, mënut a prôné lu raw développement, te développement mënoo ko wax sans pour autant nga tudd sport. Sport nag buñ koy wax, football a ngi ci, làmb a ngi ci. Kon ñoom bu ñu amee initiative di organiser lu mel nii aussi, dañ koy rafetlu, di ñaan ñu àggale ko si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Loolu daal lañ amoon lu ñuy wax, di jaajëfal ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, jaajëf. Ñu tajoog sunu waa ji, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur wi naka la?
Ibrahima Bey.
Waaw Ibrahima Bey, ñu gis la nga bokk ci délégation bi gunge si ki nga xam ne mooy monsieur le maire Assane Seck ci bisam bi tey. Yan kàddu nga ñu yëkkati ci bis bi tey?
Xanaa ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax alhamdulilah, di sant, di gërëm ñëpp, di gërëm monsieur le maire ci taxawaayam ci SONES bi, parce que loolu moo waral lii. Parce que SONES bi tey jii sama dëkk lañ dëkk, créé association muy ñoo xam ne ñi ne dañoo demoon ba sàggane jàng, xam ne njàng lu am solo la. Tey ñi accompagner si seen rakk yi ak seen kii pour ñu gën a jëm ci njàng. Te li ñu def it ci développement lañ bokk, parce que lépp luñ ci ruusale tey ci dëkk ba lañ koy jëfaat, comme ni monsieur le maire war a taxawoo ci dëkk ba. Loolu muy la am solo, parce que gox ña fa nekk ñëpp dañoo war a takku pour lay jëmale gox ba kanam, ñëpp di ca bay seen waar. Mais bu kenn ku nekk croiser les bras di xaar monsieur le maire, defe naa dara du sotti. Kon nag dañuy kontaan bu ndaw ñi jegee lii, jël seen i engagement di def loo xam ne day développé gox bi aussi, dañ ci am kontaan bu baax a baax, te am ci xel mu dal bu baax a baax, parce que ndaw ñi mel nii ku ko am vraiment da ngay sant Yàlla bu baax, kontaan bu baax a baax. Lépp it nag ci monsieur le maire rek, parce que lépp lu mu jiite rek ci yoon la koy teg, liggéey, jaamu Yàlla. Te gox bi di Mbawoor it nag, Yàlla dimbali nu, loolu moo fi am. Xamuñu dul liggéey, jaamu Yàlla, dugguñu ci leneen loo xam ne lii ne dañ ci am yenn jafe-jafe. Kon loolu ñu ngi ci gën a santaat Yàlla bu baax, di ci gën a joxaat ndaw ñi loxo, di leen gën a gunge ba si kanam a kanam, te xam ne tey fii ñu toog ñoom lañ yaakaar, ñoom ñu toog fi ëllëg, te am nañ ci yaakaar. Ibrahima Bey, Thiary Mbawor.
Ibrahima Bey, ñu ngi lay jaajëf.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, tur wi naka la?
Sukay Sall.
Waaw, su tey ñu gis sa teewaay fii ci li nga xam ne moom mooy tournoi bi ñu defal fii xale yi, ñu tuddee ko ki nga xam ne monsieur le maire Assane Seck. Tey yan kàddu nga yëkkati ci bis bi tey?
Waa xanaa di sant rek, ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Waa ñun ñu ànd ak suñ monsieur le maire rek, ndax fu mu nu woo rek dañuy teew. Xale yi ñëw di fo, ñu ànd ak ñoom, ñu bëgg lu baax, ñu bëgg leen ñu baax. Ñun moom ñi nga ñoo nekk jigéen ñi nga xam ne fu maire taxaw rek ñu taxaw ci ginnaawam, ndax maire macha Allah li muy liggéey tubaarkàlla macha Allah, lii ñu am ci moom ni amaguñ ko ci kenn, moo tax fu mu nu woo rek ñu wuyu ko. Làmb ji nag xale yi dañuy fa ñu ñëw di leen fole rek, macha Allah.
Yan kàddu ngay dolli si moromu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan li nga xam ne mooy Guelwaar TV, seetaan li nga xam ne mooy làmb ji tey, lan nga leen di wax?
Waa gis nga jigéen ñi nii ma ànd ak ñoom def sama délégation ni leen ñëw leen dem ca maire, di leen sant ñoom ñëpp, di leen jaajëfal, ndax ñoom it sawar nañ ci torop. Su nee leen maire a woote rek, ñoom ñëpp ñu defaru ñëw ànd ak ñun, ñu di leen sant, di leen gën a ñaax nag. Ñun fi ñu jàpp rek ñoo ngi fi, te xam naa duñ dellu ginnaaw, ca kanam rek incha Allah.
Waaw, Bandañ, tey ñu gis bis bi nga xam ne mu lañ jagleel li nga xam ne monsieur le maire Assane Seck, tey nga bokk ci délégation bi, tey nga teew fi tey, yan kàddu nga ñuy wax tey ci bis bi?
Kàddu yi, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Habib Sall, di conseil municipal ci commune Bandañ. Monsieur le maire moom daa nekk nit koo xam ne depuis 2013 bi mu fi duggee ba léegi rek Fépp fu mu taxaw daan fa taxaw, ndax nun Mbawor danoo nekkoon zone boo xam ne danoo tardé woon ci lu lépp, côté yëpp nag. Te léegi nag jóge nañ ca tardement boobu ba avancé nañ avancement boo xam ni macha Allah, te Yàlla na jëm kanam. Monsieur le maire daal, li ñuy wax ci moom, yeex koo am la ñuy wax. Nun nag depuis 2013 ba léegi ñu ngi ci ginnaawam, muy guddi muy bëccëg. Fu mu ni fala rek fala la, fu mu ni fala fala, fu mu nekkatim daan ko fa fekk, ndax moo nu ko jaral. Nun daal sunu wax lépp mooy yeex cee jot rek. Waaw, jeunesse bi moom maa ngi leen di ñaax ñoo gën a jàppoo comme nii, te xam ni ndaw ñooy mujje ëllëg. Kon lii lépp suñ koy def rek, ñoom ñoo tax ñu koy def. Lépp lu ñuy def nag, nan ko teg ci yar ak teggin, ndax lépp lu la yar ak teggin mayul rek doo ko am. Kon nag nun, man li ma leen di dénk rek daal, ñoom am nan sensu monsieur le maire Assane Seck, kon nan ñëw ànd ak moom mu liggéeyal leen Mbawor, Mbawor dem ci kanam. Waaw, jërëjëf.
Jagleel nañ ko ko tey, yan kàddu nga ci sànni? Tur bi naka la?
Ismaïla Sall.
Ismaïla Sall, ñu fekk la fii ci li nga xam ne moom mooy bisu monsieur le maire Assane Seck tey, nga gunge ko ci bis bi tey. Tey yan kàddu nga yëkkati tey ci bis bi?
Waaw, xanaa bég ci, am ci mbégte, am ci kontaante, am ci itam nag fierté ci xale yi, ndax mel na ni li monsieur le maire waxoon ni mission pour mu accomplir ko mooy mu former ay ndaw yoo xam ne ëllëg si biir su ko neexoon retiré wu, te bu tëddee nelaw dara du yàqu. Mel na ni xale yi ci yoon woowu lañ tegu. Comme ci yoon woowu lañ tegu nag, bu ñëwee ci bis bu mel nii, liñ ci am mooy mbégte ak kontaante.
En tant que papa, en tant que kilifa, yan kàddu ngay dolli li nga xam ne mooy ndaw ñi, yan nga kàddu nga leen di jox?
Waaw, xanaa gën leen a ñaax ci ñaar: ñu gën a am yar, gën a nangoo jàng, parce que mag ñi wax nañ ne nit ki mën nañ koo booleeg alalam toroxal, mën nañ koo boole xam-xamam toroxal, waaye kenn du boole nit akub yaram toroxal. Te itam xam-xam mooy li nga xam ne mooy jëkk, mooy mujj ci doomu aadama, ci liy jëriñ doomu aadama. Kon li ma leen di ñaax rek mooy nañ nangoo jàng te am yar, waaw.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, nga dégg kàddu yu am.
Waa bis bi daal moom mi ngi nii rek. Assane moom ndaw ñee ko tax a jóg, ndax moom àdduna moom ndaw ko yor. Te wax dëgg Yàlla, Assane jàmbaar la ci commune bi. Jàmbaar lu ko li mu war lépp ci commune mi ngi koy def, mi ngi jàppale ndaw ñi. Te àdduna kii réew moom ndaw moo ko yor, surtout comme ni wax sànq, njàngu xale yi li jëpp, surtout loolu mi ngi leen ciy gunge lu bëree bëri, parce que ba léegi ndaw ñooy réew mi. Te Assane wax dëgg mi ngi ciy jàpp bu baax a baax, ak leneen ak leneen ak leneen. Xam nga mënuñoo wax lépp parce que diggante dafa xat, mais nag lépp lu ko war ci commune bi rek mi ngi ci moom. Waaw, Khady Ndiaye, Khady Ndiaye.
Ñu ngi lay jaajëfal ci xale yi, ña ngay xëcc, ña ngay dem. Xale bi, ah, ñaari xale yu mën a bëre, ñaari xale yi mën nañoo bëre. Ba léegi ñu ngi fi ci tournoi bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Bandañ, ci jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci Bandañ, pour tëgg fi benn tournoi. Ngeen gis leen noonu ñu nekk ci géew bi, ñaari xale yi mën a bëre ñoom ñoo nekk noonu. Attention, xale baa ngi koy wéyale, baaxul, ma ngi koy wéyale, baaxul, ma ngi koy wéyale, bañ na, xale ba lànk na, xale bi lànk na, xale bi bañ na, xale bi lànk na, xale bi mën naa bëre, xale bi mën naa bëre, xale bi lànk na, wéyale na ko waaye bañ na, xale bi wéyale na ko, xale bu naqaree daan te bu mën a daan noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay dem. Baba, ngeen gis Baba Naar moo nekk noonu. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ne ci géew bi. Baba nag mi ngi jóge fi nga xam ne moom mooy Ngumba Ngeewul. Attention, jóg na ko, attention, daan nañ ko, daan nañu, daan nañu Baba, daan na.
Taal naa kay. Allo.
Yaa ngi noonu. Ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy Bandañ, ci tournoi mbapat yi nga xam ne moom la ñuy def fii, jeunesse Bandañ def ko, ñoom la ñuy def fii.
Baba Jaxal moo daan Armée. Baba Jaxal moo daan Armée. Jël bu kenn mënut a dindi. Baba Jaxal moo daan Armée.
Ku nee na mooy Siteu. Siteu moo nekk noonu. Ngeen gis combat yi, xale yaa ngi xëccoo, ñu ngay tegante bopp, ma ngi koy fàqat. Xale yi mën a bare lañu. Attention, xale bi ña ngay dem, ñaari xale yaa ngay dem. Attention, siggi nañu, siggi nañu, ña ngay lewtoo, ña ngay lewtoo, ña ngay lewtoo, ña ngay lew. Siteu la, Siteu moo féete sol li nga xam ne mooy tubay ju rose ji. Attention Siteu, attention Siteu, Siteu ma ngi noonu. Combat bi nag tournoi la ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Bandañ. Ku ñu daan rek da ngay daal di dem wuti ji feneen. Ngeen gis xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu ci géew bi, ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi di ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi, ña ngi xëccoo, ñi ngi xëccoo, arbitre nga àtte.
Limousine bu écurie Kaay Baax de Tëngéej. Waaw waaw, Limousine 2 mu ngi dugg si, le grand champion. Waaw, ñu fàttali leen lamb ji, monsieur le maire Assane Seck. Assane, monsieur le maire mu ngi accompagné, il est accompagné d'une forte délégation. Monsieur Ismaïla Sall, waaw, nekk conseiller municipal. Ñu mën ci tudd monsieur Ibrahima Bey, dëkk Thiary Mbawar, moom tamit nekk conseil municipal. Ñu mën ci tudd monsieur Papa Sey, président conseil communal de la jeunesse, président association nekk jeune Thiary Mbawar.
Ay mbër yu mag rek ñoo nekk fii di bare, nekk fii ci combat bi nga xam ne moom la ñuy def ci diggante li nga xam ne moom mooy ñaari xale yi. Xale yaa ngi yéeg, ma ngay dem, xale baa ngay roofoo nañu, roofoo nañu, roofoo nañu, ña ngay roofoo, tegante bopp. Xale yi mën nañoo bare, ña ngay tegante bopp, ña nga tegante bopp. Ma ngi koy bëgg a fàqat waaye demul, mi ngi koy waaj a fàqat waaye demul. Ñaari xale yu mën a bëre, ñaari xale yu mën a bëre, ña ngay jàppante, ña ngay tegante bopp, ña ngay tegante bopp, ña ngay tegante bopp. Attention, attention, ma ngi koy jëkkati, ma ngi koy wéyale, ma ngi koy wéyale, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Xale yi, ñaari xale yaa ngay dem, ñaari xale yaa ngay dem, ña ngay lewtoo,
Ginnaaw loolu,
ña ngay lewtoo, ña ngay dem. Attention, ña ngay dem.
Waa association des jeunes pour le développement de Thiaré.
Ñaari xale yaa ngi damante baaraam, roofoo nañu. Jàpp na ngemb, jàppante nañu ngemb, jàpp na ngemb, waa ji jàpp na ngemb ba mu dëgër, jàpp na ngemb ba mu dëgër. Attention, attention, jàpp na ngemb.
Baye Mbaye Gueye.
Attention, ña ngay roofoo, ñaari xale yaa ngi roofoo, ku ne jàpp na sa ngembal morom.
Malle Sari.
Di leen fàttali ne xale yi mën a bëri lañu, ñu nekk fii ci Bandañ, ci tournoi yi nga xam ne association bi nga xam ne moo nekk Bandañ ñoom ñoo ko organisé fii, jagleel ko ki nga xam ne mooy monsieur le maire Assane Seck. Muy tournoi bu am solo boo xam ne xale yi mën a bëri lañ fi boole. Ña ngay roofoo, ñaari xale yaa ngay roofoo, ña ngay jàppante bopp. Bif na ko mu lànk. Attention, ma ngay yóotu tànk ba lànk na.
Attention, ña ngay ñoddante, ñi ngi damante baaraam, ña ngay damante baaraam, ña ngay daggante. Attention, ña ngay daggante. Mi ngi koy waajee jël waaye lànk na. Ma ngi koy bëgg a wéyale mu bañ, mi ngi koy bëgg a wéyale mu bañ. Xale bi mën naa bëre. Attention, mu ngi koy bëgg a wéyale waaye lànk na. Ma ngi koy bëgg a wéyale waaye bañ na. Ma ngi koy bëgg a wéyale waaye bañ na. Ma ngi koy bëgg a wéyale waaye bañ na. Ñaari xale yi mën nañoo bëre, ñu ngi jàppante ngemb. Ma ngi koy bëgg a wéyale, xale yi ñu ngi bëgg a wé, xale yi mën nañoo bëre. Bañ na, xale bi bañ na. Mi ngi koy bëgg a wéyale waaye bañ na. Mi ngi koy bëgg a wéyale waaye bañ na. Arbitre atte na. Xale yaa ngi lewtoo waat, ñaari xale yaa ngi lewtoo waat. Ñu ngay damante baaraam, ña ngay lewtoo. Attention, ña ngay lewtoo, jàpp nañu, jàppante nañu, ñu ngi jàppante. Ñaari xale yi dañoo tawoo, ñoom ñaar ñëpp mën a bëre. Arbitre bi woon na leen, dellusiwaat nañu ci géew bi. Ñu ngi jàppante, ñu ngi jàppante, ñu ngi jàppante, ña ngay jàppante. Attention, ña ngay jàppante loxo. Ma ngi koy ndengeñ, bañ na. Ma ngi koy fàqat mu lànk. Fàq, attention, attention, ñaari xale yi, ñaari xale yi ñoo mel ne ko xamante. Fàqat na ko mu lànk. Ma nga jàpp, jàpp, téye na ngemb ba dëgër. Ñoom ñaar ñëpp téye ngemb. Ñoom ñaar ñëpp am ngemb. Ñoom ñaar ñëpp am na ngemb. Ñoom ñaar am nañ ngemb. Ñu ngi tegante bopp, roofoo nañu. Ñu ngi roofoo. Ñu ngay roofoo, ñu ngay dégloonte. Ku ne ngay déglu sa morom. Ku ne ngay déglu sa morom. Ku nekk ngay déglu sa morom. Roofoo nañu waaye ku nekk ngay déglu sa morom. Ku ne téye na ngemb bu dëgër. Ku nekk téye na ngemb bu dëgër. Ñu ngay xalaat, ku nekk ngay xalaat lan nga war a def. Ku ne ngay xalaat. Ñu ngay xalaat li ñu war a def. Ñi ngi tegante, ñi ngi tegante, ñi ngi tegante bopp. Ma ngi koy wéyale mu bañ. Wéyale na ko, ma ngay dolli wéyale bi, lànk na, lànk na, fàqat na ko mu lànk. Fàqat na ko mu daanu. Fàqat na ko mu daanu, daaneel na ko. Daan na Baxdaar. Baxdaar daan na. Baxdaar daan na.
Kii nii daa am caabi oto bu réer tey pour nga wax ku gis caabi bi rek.
Ma nga fële ci rajo bi ngay dem fële. Loolu yaa ngi noonu.
Ñu ngi préparé pour waaj a bëre.
Du ngeen ñëw xumbal fii tuuti.
Final yu nekk noonu.
Ñëw leen xumbal fii tuuti. Waaw, moom laa wax. Waaw, ginnaaw bi ñu jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di féliciter, di encourager bu baax Association pour le développement de Thiary Mbawor, ñi nga xam ne ñoo organisé bis bu rëy bi tey, ci seen président Mame Maysa Sary ak ñëpp ñi nga xam ne ànd na ko ñoom. Di féliciter mbër yi nga xam ne ñëpp bokk nañ ci tournoi bi. Dëgg la, am na ay rëq-rëq yu tuuti rek, mais première édition la. Xam naa ne incha Allah bu déwénee danañ ci gën a taxaw taxawaay boo xam ne dana mucc ayib. Mais maa ngi leen di encourager bu baax. Lii moom moo war a nekk Mbawor, lii moo war a nekk jeunesse su Mbawor. Ànd fo ànd ree, buñ paree ku nekk dellu si sa yite. Loolu c'est important. Bis bi nag daf may fàttali sama ndaw, ndax maa ngi fàttaliku bis bi nga xam ne dañ may jël si may jàngi, lu mel nii moo amoon. Man ak seen sumay morom ñu beru fële ci wet ga, ñu itam di bëre. Kon xam nga ne lamb yàgg na fii, te loolu man dama ko fee fekk. Bis bi am bu may fàttaliku bisu Robert Diouf ak Mbaye Guèye 1975, gars yi mel na ne amul jël, waxuñu ku daan ba léegi. Mi ngi may fàttali maam góor gi Ndiaye bi nga xam ne mi ngi bëre, Mbaye Guèye di bëre Boy Bambara, Boy Bambara di ko dóor ba maam góor gi ñëw fekk si ko ci géew bi di sot. Waaye nag li ma leen di wax, li ma leen di wax, li ma leen di wax, toog naa en 2006 ak Balla Gaye 2 ca Kaolack, représenté Orange, sponsor Orange. Keroog bi ñu toogee, bi ñu waxtaanee, ku ko ne woon jamono dana dox ba nga nekk roi des arènes, mën na ko bañ a gëm. Loolu fu ma toll moom laa leen di fàttali: ku ci am fulla, am fayda, am pas-pas, incha Allah war nga mën a dox roi des arènes. Te bëgg naa roi des arènes nag ku jógee Mbawor. Ne leen roi des arènes jógee Mbawor, roi des arènes jógee Mbawor. Mbawor lépp loo xam ne Daf na am ci Sénégal, war nañ ci am royukaay. Kon daal loolu rek moom laa ci wax. Guéoul TV, Thiary Mbawor Info, toute la jeunesse de la commune de Bandègne, toute la jeunesse de Mbawor, toute la jeunesse du Sénégal, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, ñi ma àndal conseil yi. Gis ngeen aussi sama jigéen ñi, macha Allah, ñëpp rek daal maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen. Maa ngi sa encore félicitation. Xam naa buñ paree ba tiré enseignement ci bis bi, danaa ko mën a organiser beneen boo xam ne incha Allah dina gën a neex. Di première édition la, am naa ci mbégte lool, di yaakaar déwén mu fekk ñu fi ak jàmm ba nga xam ne danañ organiser organisation bu mucc ay. Kon Pape Seye aussi, au nom de la jeunesse pour le développement de Bandègne, nga xam ne accompagner ngeen leen, yéen itam maa ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm encore une fois tout le conseil municipal ñoo xam ne ñoom laa àndal fii ci bis bi. Jërë ngeen jërëjëf. Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Xam naa diggante Parba ak Mesere moom, ah moom du ma ci wax dara, faraluma kenn, que le meilleur gagne.
Ñu présenté mbër Bébé Reug Reug ak Siteu bu Parba ñoo war a bëre grand combat bi. Comme Ndiol Ba loo ci xam waa Bébé Reug Reug, tàllal la sa loxo ca kaw. Waa Siteu bu Parba, tàllal la sa loxo ca kaw.
Arbitre sifflé na ci diggante Bébé Parba. Attention, ñu ngi lay doon diggante Siteu bu Parba, Bébé Reug Reug. Attention, attention, xale yi mën nañu ko yàqal tànk bi, jàpp na tànk.